Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki site bii di TV Junudullah, ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy siifur site bi di ko bàyyi xel. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi Sëriñ Modou Diouf mi nga xamante ni mooy borom xadara bi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko ndokkeel. Di nuyu itam gan yi ñu am fii, mel ni Sëriñ Makhtar Dramé nga xamante ni moo nekk suñu wetu, ak ànd koog wëllëram bii di Seydi Ndiaye Waxit. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax. Te jotaay bii ñu am nga xam ne jotaay la boo xam ne pour war a waxtaanee góor gii di Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu, ak itam bisam bii nga xam ne moom lañ dëgmal mu war a ñëw, mooy ñaan gi ñu koy defal ci weer bii di weeru koor, mu war a nekk le 27 mars bii di ñëw. Ñaan googu itam dañ ci wax ak waajaay ba na mu demee, ànd ko ñaan ñi nga xam ne ñu nekk muxaddamu Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu, di Seydi Makhtar Dramé ak kii di Seydi Ndiaye Waxit. Bu ko defee xam naa fa ñetti ba waxtaan wi mooy Sëriñ Makhtar Dramé, xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ba pare incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman qad wadaa al ahkaama wa hammamat artaafuhu anama wa jaxala tawhida miftaahu jinaan kama gada israaku jaalibal inaan. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Moustapha
sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu TV Junudullah, waaye di nuyu ahlu Junudullah yëpp. Di nuyu Hadara Mamadou Diouf, di si jiital sëriñ bi, ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fanta matal muraadum yëpp.
Amiin amiin.
Di ko ñaanal képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay nuyu baax Seydi Farouk.
Ñu ngi lay fay, macha allah.
Di nuyu seen bi TV Junudullah, di wax gars yi tamit nañ ci abonné.
Incha allah.
Kon noonu dañuy commencé nuyoo bi incha allah.
Macha allah, ñu ngi lay fay nuyoo Sëriñ Makhtar Dramé. Di rafetlu kàddu yi, nuyoo bi rek moom wane na ne waxtaan bi nar na neex tey incha allah. Xam naa ne dañuy dem ci Ndiaye, Sëriñ Seydi Ndiaye, jox ko mu nuyoo moom it incha allah.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Mustafa salawaatullahi alayhi, ñu ngi nuyu sang bi nga xamante ni moo ñu fi dajale, mu Seydi wa Mawlaay Mouhamadul Amin Diouf, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te matal muraadam. Di nuyu site bi nga xamante ni mooy Leeru Jamono TV Junudullah, di nuyu ahlu Junudullah yëpp comme ni ko sëñ Dramé waxee. Waaye ñu ngi nuyu Seydi Farouk mi nga xamante ni tabaarakallah moo ñu dalal ci plateau bu yanji bi, ñu war a waxtaanee góor gu yanji gi di Seydi Mamadou Diouf borom Fambaara tabaarakallahu. Ñu ngi siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkel ñëpp, waaw, di ñaan Yàlla mu yeggale jotaay bi comme tàmbali nañ ko ci bismillah, mu yeggee ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ok, jërëjëf Seydi Ndiaye Yawaqit mu Mamadou Diouf radiyallahu anhu, ñu ngi rafetlu. Kon nag Seydi Makhtar, mel ni góor gi ne Mawlana Mamadou Diouf am na bis bu ko daara ji di waajal pour wàcce ko kaamel ñaanal góor ga. Mu nekk loo xam ne yàgg nañ ko def sax, waaye nag mu nekk ci weer bi lañ ko daan baaxoo daan ko def. Bis bañ ko daan def rek lañ ko daan def it ba tey it, muy 27 ci weeru koor, tombé suur laylatul xadar bi. Ren nag mu nekk le 27 mars ci weer bi ñu ne. Léegi nag góor googu tey dañ bëgg a xam moo doon kan, ak ni mu nekk woon Fambaara ba bis ñëw Yàlla jëlee ko fa mu dem fekk ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Bolante googu am ak ba mu demee Seydi Hadji Omar Ndaw lam fa jëlee, ak fan la fekk Seydi Hadji Omar Ndaw, ak ba muy dem Seydi Hadji Omar Ndaw kan la doonoon, ak ba mu demee ba yegg Seydi Omar Ndaw kan la doon it, ak nam fa nekkee yëpp daal. Xam naa ne dañ lay bàyyi nga xuus ba ci kanam incha allah, bu ko defee yeneen dañ ko topp.
Incha allah.
Incha allah.
Waaw kay, ñu santaat Yàlla rek, julliwaat ci yonent bi, ñu Yàlla maye kàttan ak mën-mën Ba ñu am jàmm, am wér, weeru koor gi fekk ñu fi, ñu mën koo xool ci jàmm. Waaye ñu mayaat ñu beneen sens boo xam ne dañuy toog fii di waxtaanee nitu Yàlla.
Dëgg la.
Am waxtaanee nitu Yàlla sens la.
Bu rëy sax.
Waaw, bi nga juddoo nekk jullit, loolu benn sens la. Bi nga juddoo nekk nit rek sens la. Jógee fa nekk jullit muy beneen sens. Jógee fa nag xam nitu Yàlla ba am jotaay war koo waxtaanee. Loolu mooy moom beneen sens la boo xam ne bokkut ak sens yu njëkk yi.
Dëgg la de waay.
Léegi nag ñu war a waxtaanee kenn si gaay Yàlla yi, Mamour Diouf.
Dëgg la de. Radiyallahu taala.
Nga xam ne tey mun ngaa juddu ba màgg ba génn àddina te doo xam ku mel ni moom si may.
Dëgg la de.
Waxuma nag si li nit ñi di gis, may ak Yàlla laa wax.
Wallahi ndeysaan.
Xam nga li feeñ ak may ak Yàlla du benn.
Déedéet.
Sëñ woon ndaw mu ne lépp loo xam ne soo ko xamee xéeféer ëppale la ko, du darajaay jullit.
Allahu akbar, dëgg la de.
Mu ne darajaay jullit mooy xam Yàlla, xam Rasulullaay, ragal ko. Te loolu mbiram ruuxu la, du mbiram jëmm.
Dëgg la de.
Looloo tax nit Yàlla jafee xam.
Bu baax a baax sax.
Kon moom fi mu dimension fi mu toll si leer, mun ngaa judd ba génne àddina doo xam ko demee ni moom.
Ah déedéet, waaw, dëgg la de.
Moo tax toog gi ñu toog di ko waxtaanee nii sens la. Waaw, maanaam waxtaan gi ñu koy waxtaanee nii sens la. Soo ma laajee kan mooy Mamour Diouf,
Radiyallahu taala anhu.
dana neex a waxtaanee si soo xemee si li nga xam.
Waaw, dëgg la de.
Dana jafee waxtaanee si soo bëggee dugg si baatinam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Kon dañuy yem ak si liñ xam. Moom bi mu juddoo si yéeféer la juddu.
Allahu akbar.
Loolu nag waxin la, waxu zaahir la rek. Waaye kullu mawludin yuladu alal fitra.
Ala fitra islam, waaw.
Waaw, maanaam yow fi nga juddoo rek ñoom ñoo lay def yéeféer.
Allahu akbar.
Yéeféer nit mënu koo def si coobare boppam.
Déedéet, déedéet, macha Allah.
Da ngay juddu si ay yéeféer doon yéeféer, juddu si ay jullit doon jullit.
Macha Allah.
Kon moom fa mu juddoo moo tax. Moom moo tax mu nekk xéeféer, ñu ne diw bii di xéeféer la, Fambaal la nekk ak nangam nangam.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Waaye boobu coobare Yàlla daw na si moom ne dana nekk jullit, dana bokk si xalifa yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te dana jaar si xalifa bi yonent bi Seydi Hadji Omar Ndaw Maanaam loolu coobare ko dawoon na bu yàgg.
radiyallahu taala.
Di sëñ bi naan xadartum suwaran fil xelmi mut maratan mun faridan rabbi. Maanaam lépp li daw fi mu ne, dogal bi passé na bu yàgg, film bi passé na, lancement bi passé na, film bi mooy daw. Kon moom bi muy juddu Fambaara, digg bi dafa nekk xéeféer, coobare Yàlla jiitu woon na bu yàgg ne dana tuub, dana bokk si akabir.
Est-ce que
Te loolu pour moom faaw mu xamante ak Seydi Hadji Omar Ndaw Léegi da boobu baru baatin baa ngi koy waaj a daw.
radiyallahu taala.
Kon kii dund na ba am daanaka 40 at wala mu ëpp ko, soo ko gis Sëñ Omar Ndaw.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, ndax Maam Modou Diouf mi bi muy day Sëñ Omar Ndaw boobu Baye Cheikh Diouf juddu na ba nekk mag. Waaw.
Est-ce que
moom mu soog a gis Sëñ Omar Ndaw. Maanaam loolu moo si yéeme, su fekkoon ne gune la, gune goo xam ne dafa dem di wuti Yàlla, wala gune goo xam ne dafa dem bëgg a tuub, konoon du kéemaane.
Déedéet.
Waaye mag moo xam ne da ngaa dund si kéeféer ba nekk mag, ah Yàlla tàggat sa xol bi nga dem bëgg a dugg si diina, loolu jafe.
Waaw, dëgg dëgg la, jafe na de, sens la de.
Loolu moo jafe. Loolu nag sens dëgg la.
Bu rëy rëy sax.
Loolu day dem si li El Hadj Babou Sakho waxoon ne Sëñ Omar Ndaw def na jaahilan waliyan, def na jaam xoran, def na baadiyan hadaru.
waaw, def na Jërëjëf waay, dëgg la de.
Waaw, def na jaahilan waliyan. Mamour Diouf ba mu ñëw sëñ bi jaahil la.
Dëgg la de.
Mënut bind turam. Soo bindee na nañ ko doon xooyee bu njëkk xamul ko. Mu fekk sëñ bi mit na ndaween. Sëñ bee ko dalal ba siin mimar Seydi Hadji Omar Ndaw.
Allahu akbar, waaw waaw.
Kon nag comme xamal da nga xam.
Te jàng mag nu méttee.
Te jàng mag, gis nga jàng mag ni méttee.
Allahu akbar.
Waaye sëñ bi moo ko dalal ba siin mimar. Sëñ bee ko jàngal alxuraan ba mokkal. Alxuraan gi moo waxoon ne moo ko gën a dégg ñëpp. Wala ti nii fahmu qur'aanin wa sunnati.
Waaw, jërëjëf.
Alxuraan xam ko baax na, waaye dégg ko moo gën a baax.
Waaw, dégg am solo.
Dégg gi moo am solo. Sëñ boobu dégg alxuraan nag moo ko jàngal alxuraan. Yemut si jàngal ko alxuraan, moo ko jàngal fànn xam-xam yi. Fiq nii Laxdari ba lawa sëñ bee ko jàngal.
Waaw waaw, est-ce que
Kon moom borom xam-xam la.
Bu rëy sax.
Sëñ bi moo ko tuubal, tuddee ko Mouhamad Diouf.
Mouhamadul Amin.
Waaw, Mouhamadou Amin Diouf.
Macha Allah.
Ba pare jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, ba mu nekk xaasim di jëfee xam-xamam.
Allahu akbar.
Ndax sëñ bi waxoon nañu ne wal xaasimu wal xelmu laysat zaatu maqsuuda.
Waaw waaw.
Wa niyatu istixmaar yi mahmuuda.
Mahmuuda, jërëjëf.
Xam-xam xam ko amul njëriñ. Jëfee ko rek moo am njëriñ.
Waaw, dëgg la de.
Kon moom sëñ bi dimbale na ko ba mu nekk habit, mu dimbale ko mu nekk haazim, mu sóob ko mu nekk sofiya, mu dimbale ko ba mu nekk haarif billahi. Ñeent maqaama yëpp Mamour Diouf dajale na ko. Kon foofu danañ fa waxee kon moom ba muy dem kan la woon ak bi mu tourné kan la.
Bi mu tourné, voilà, waaw.
Koo xam ne bi ngay dem yéeféer nga, ngay tourné nekk si akaabir haarifiin yi. Kon ànd ak sëriñ ñu lay jëriñ.
Waaw, kooku anam googu perte wut de.
Ah, moo tax ma ne Maam Modou da doon rëbb waaye sooyut.
Déedéet, waaw, dëgg la.
Waaw, Maam Modou da doon rëbbi waaye sooyut, ndax kim dajeel moo tax.
Waaw, dëgg la de.
Moo lay yar te du la xas, sa yaakaar itam du ko tas. Moom Seydi Hadji Omar.
Allahu akbar kabira, dëgg la de.
Waaw, maanaam kooku la sëriñ, mooy sëriñ boo xam ne soo ñëwee li nga xamee soxlawul ci dara, te li mu xamee fa la koy jox. Maanaam kooku mooy seexu.
Allahu akbar, dëgg la de.
Melo beneen melo bu nit amee, melokaanu tappalekat la nii rek. Waaye sëñ woon mu ne sëriñ mooy koo xam ne soo amee taalibe, su gisee si moom safaan, day bëgg mu wàññeeku.
Waaw, dëgg la de.
Lu mu gis si moom mu yiw, day bëgg mu yokk. Mu ne sëriñ du ndokk taalibe.
Waaw, loolu mooy dëgg de waaye.
Soo toogee si kaw sëriñ bi mer, mu ne ko matul sëriñ.
Ah déedéet, dëgg la de.
Soo jógee nuyu sëñ bi jox ko benn wax mu mer, sëñ bi nee na kooku matul sëriñ.
Waaw, Waaw, déedéet.
kooku bakkan deegut si moom sax.
La ilaha illa.
Kon comme moom muy xool nit ki di wax di foog ne nit ki ñaari loxo la ko war a jox ak benn, kooku bakkan deegut si moom.
Ndeysaan, macha Allah.
Moo tax mu ne sëñ du ndokk taalibe. Mu ne may fekkee génn la, ñu ne nagu sëriñ bi jël wala taalibe bi jël ko. Mu ne sëñ bi su matee sëriñ, danaa nagu taalibe bi jël.
Macha Allah.
Kon Mamadou Diouf bi mu toppee Seydi Hadji Omar, résultat bii daf ko jëlee si réer yóbbu ko si xam, jëlee ko si sàkk yóbbu ko si yaqiin.
Ah, macha Allah, jërëjëf. Léegi Mamadou bi mu ñëwee Madina Ndewen, moom bi mu ñëwee am sëñ Omar lu mu njëkk a jëflanteeg moom ci bi mu ko fekkee Madina, ak itam ci lan la ko doon tarbiya jamono bi mu nekkee Madina, ak maanaam ñan la fa jamononteeg ci taalibe sëñ Omar Ndaw ñu mag ñi, ñan la fa fekkanteeg.
Gëstu nga tuuti, da nga xam ne avant 39 moom fekk na ko.
Waaw.
Ndax sëñ bi mu ngi sanc Medina 1934. Mu ngi jot Fatu Akbar 1939.
Waaw.
Nee na ba ma yëg ne si jullit ñi laa bokk, bu amaguma 40 at waaye jege naa ko.
Allahu akbar.
Moom Seydi Hadji Omar Ndaw wax ju diis na de. Nañ fexe bokk si jullit ñi nag.
Allahu akbar, waaw, boobu doy waar.
Waaw, ñiy déglu nañ fexe bokk si jullit ñi.
Incha Allah.
Ma ne ko amul fatu bokk goo si jullit ñi.
Ah déedéet.
Sëñ Omar Ndaw mu ne ba ma yëg ne si jullit
ah ma
waaw, kama badaakum tamuutuun. Kon Mamadou da ngay xam ne kon avant 39 la ñëw Medina Ndewen, waaye doo teewlu ban date exactement, doo ko xam.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaye wax nañ ne sëñ bi bi mu jotee fatu akbar ba xëm, xam nga sëñ bi bi ko fatu gi dikkalee dafa xëm.
Waaw, dëgg la de waay.
Dafa xëm ñadd. Bi mu xëmali ko, Maam Modou la njëkk a dajal, ne ko Modou gan dikk na, waaye nañ ko teewtoo ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Lii Maam Modou la ko waxoon, gan dikk na, waaye nañ ko tàccoo ragal Yàlla.
Waaw, dëgg la de waay.
Waaw, ndax xam na ne lim xam, ku ko xam loo mën a ne, fu mu mën a mujj, ku mën a téye texe amut. Moo tax ragal Yàlla rek moo si war.
Moom rek ko mën a def.
Waaw, moo tax Maam Modou la njëkk a gis. Nam ko doon tarbiya nag, lam ko njëkk a defal mooy jàng bi ma doon wax. Daf ko jàngal, xamal ko la ko Rasulullaay xamal, mu def ko si dënnam ba. Ba wax nañ ne Maam Modou la Mamadou Demlaay yi amoon am na ko.
Allahu akbar.
Bët bu set dana saafuwante Rasulullaay 24 yoon si 24 heures yi. Heure bu ne dana saafuwante ak Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, heure bu ne. Moom nag Medina la ko sëñ bi xeewee, kon ba muy bind Yawaaqiit fa la ko fekk.
Kon lépp Madina la.
Lépp Medina la rek. Moom demu daaru. Waaye nag sëñ bee ko téye foofu. Maanaam bi ko sëñ bi yeewee, daf ne ko bu demagum, gunge moom ma sanc daaru ba pare nga soog a dem. Ndax boobu moom xam na ne kii man maay sëriñam. Waaye Yàlla jox na ko xusoosiyaat yoo xam ne dëkk bu mu teg tànkam, mboolem tooke bu fa nekkoon, dëkk bu fay dëñ.
Waaw, fay dàqu.
Waaw, loolu tax mu ne ko gunge ma bañ ba ma sanc daaru ba pare. Moo tax mu yóbbu ko daaru ba mu teg fa tànkam ya ba pare, mu soog ko yeewi. Bi mu ko yeewee mu dem Fambaara, dund gu métti la fa doon dund. Xam nga ay yéeféer ñoo fa ne, liñ xam mooy naan sàngara. Naan sàngara te séeréer dafa doy waar. Su xasee gëm gëm na, soo weddi weddi na la.
Waaw, dëgg la.
Ñoom ñàkk caaxaan moom dafa ñàkk, dafa yàgg nekk seen mbir moom, dañuy siisu. Maanaam mbir mu nekk dañ ciy siisu.
Waaw, dëgg la de, bañkat lañ.
Moo tax bi mu demee pour xëcc leen ci yëf yi day xaw a jafe. Day xaw a jafe. Waaw. Léegi sàngara si dañ ko daan tuur këram ak lu ne. Waaye bi mu tarbiya sëriñ pare, daf ne man sama tarbiya bi kese doyut ma. Mu jël Baye Cheikh, Baye Sëñ Moodu mii.
Waaw.
Yóbbu ko Seydi Hadji Omar Ndaw ne ko kii dama bëgg bu mu jàng. Kooku amoon na saxu sëñ bi de.
Moom Baye Cheikh bi koy Mamadou yóbbu ci Sëñ Omar Ndaw, fan la fekk Sëñ Omar
Boobu Daaru Salaam.
Léegi
maa moom bi mu ñibbee dafa jël Baye Cheikh indi ko daaw, jox ko sëñ bi ne ko kii dama bëgg bu mu jàng. Ndax boobu xam ne ne jàng faay taal nit ci Seexu Murabbi. Xam nga xam-xam hijaab la, xam-xam hijaab dëgg la.
Dëgg la kay.
Parce que lu sëñ bi def da nga naan kan moo ko wax. Yow kon ba tey yaa ngi ci xikaay nit ñi, lu diw wax tey wax nga ko daaw. Moo tax mu wax sëñ bi ne ko kii dama bëgg bu mu jàng, dama bëgg mu toog fi jigéen ñi di ko yónni.
Allahu akbar.
Sëñ bi ne ko xel nga de Moodu, bàyyi ko mu jàng rek. Kon moom tarbiyaam doytut ko woon, ndax xam na ne sëriñam naxut ko. Ànd ak sëriñ ñëw lay jëriñ. Moo tax kaa leen topp ma jaru ko, defal nit ñi rek. Koo defal du la bàyyi.
Incha Allah, waaw, dëgg la de. Dëgg la de.
Kon moom mu ñibbi bàyyi Baye Cheikh foofu.
Léegi Maam Modou moom jamono bi ma tarbiyee Sëñ Omar Ndaw, moom jàng mi dafa ko boole liggéey ak yenn façon liggéey wala fa doon ci tool ya?
Waaw, moom nag sëñ bi da ko joxoon ne ko dee ma wutul tool yi. Maanaam yow dee dem di dàq picc yeeg goro yeeg yi si aju. Moom tarbiya boobu la ko sëñ bi joxoon.
Wàllu tool yi.
Waaw. Nga xam ne moom àll ba la daan féetee, guddi guddi la daan ñëw si kër gi. Wax nañ ne sax am na bis boo xam ne xelam xawoon naa commencé xaati tuuti. Ne man ma nekk si àll bi di tardé. Seydi Hadji Omar Ndaw xutba xawsu bi mu ngi sa kër gi di waxtaan si Yàlla.
Allahu akbar.
Ña fa nekk man danañ ma raw. Bi mu wàccee guddi nekk si ndaay di takk, sëñ bi ne kooku Moodu, mu ne ko waaw, mu ne ko kaay.
Allahu akbar.
Mu ñëw, mu ne ko toogal. Mu ne ko Moodu, xelentoon nga nekk ba mag, ma xamal Yàlla, xamal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko sëriñ su fekkee ne su ngeen bokk dëkk du la mën a xamal, mu ne ko matul sëriñ waay.
Waaw, dëgg la de.
Moo xam ne kon sëñ bi xaatal ba mu defoon si àll ba moom la koy tontu.
Macha Allah.
Mu jigi su daan wutu tool yi, fi mu toog fa la koy Seydi wujur di fekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi rek sëñ Omar Ndaw ñetteel leen.
Allahu akbar.
Waxtaan boobu dana neex de.
Loolu sax.
Kon sëriñ ànd ak sëriñ fii la jëmee.
Ci Yàlla rek.
Yàlla. Yàlla ak Seydina Muhammad. Sëñ Omar Ndaw mu ne diggante sëriñ ak taalibe Yàllaa fa dox.
Ah.
Waaw.
Waaw, dëgg.
Su fa Yàlla génnee dara newtu fa.
Waaw waaw.
Ni koy sëñ bi di waxee, lekkatu xaalis moo fa ne. Yàlla kay su fa xasee génn dara newtu fa.
Waaw, dëgg la de.
Ndax jaam bi boppam moo ko réer. Boppam. Boppam moo ko réer.
Ah.
Bi mu gimbale ko, mu ne mu wóor ko ne moom xamul boppam. Moo tax mu tourné nag dem uti Seexu Murabbi.
Allahu akbar kabira. C'est
Loolu tax ñuy wuti sëriñ, waaw. Moo tax sëñ bi su lay tegtal Yàlla, sa bopp la lay tegtal.
Dëgg la, waaw, Yàlla sëriñ.
Waaw, soo xamee sa bopp xam sa borom subhaanahu wa taala. Loolu moo tax ñuy topp sëriñ. Loolu nag ci la sëñ Modou mi ne.
Muy dëgg, waaw. Ndax foofu dañ fa ñëw. Léegi kii Mamadou, comme ñam fi jamono doy ci jamono bi mu xam ne yam fekkante Madina jamono boobu, wala moom moo fa njëkk suñu Omar Ndaw ci àll boobu muy dem wala?
Waaw, jamono boobu ay sëñ Modou Diagne sa wén nga ñoom dafay fekkante, moom sax moo leen fi jiitu. Sëñ Modou Diagne bu wén nga.
Bu wén nga, waaw.
Mooy alaaji papa alaaji Modou Diagne. Ñooñu fa lañ fekk sëñ bi. Alaaji Aliou Atta Sa Busra.
Busra.
Jamono boobu jamono Medina Ndawen la.
Ak sa.
Jamono boobu ñoom Baye Modou Mombe, ñoom ñëpp ñu ngi nekkoon ak sëñ bi Medina Ndawen foofu. Moom xaal boobu la.
Ah.
Waaw.
Est-ce que
Moo tax mag ñooñu dafa tombé jamono ak ñeneen ñi nga xam ne xaw ma leen.
Ak sa, waaw.
Waaw.
Ah, kon Sëñ moom jamono bi bind Yawaaxit Medina foofu bu Mamadou moom dafa bokkoon ci ñuy bind wala?
Medina googu. Waaw, xam nga sëñ bi ni mu daan bindee Yawaaxit, da daan bind moom si boppam. Su génnee jox ko ñu wax Maamu Yawaaxit.
Mamadou Yawaaxit.
Waaw, moo la ko daan jox ne ko sotti leen ko.
Ndeysaan.
Léegi nag Maamu Yawaaxit moo xam ñoom ko daan bokkal di sotti.
Ah, kon moom moo daan bindal boppam.
Waaw, sëñ Omar Ndaw moo daan bind si boppam, su génnee jox gars yi ne leen sotti leen.
Allahu akbar.
Moo tax Yawaaxit bu njëkk ba Soo ko gisee sax bëri na yooyu gis yawaaxit bi sëñ bi mu ñëwee mbir bi mu ñëwee daaw da ko soppi. Bëri na si lool, am na yum si yokk, am na yum si génnee.
Haka sax.
Defoon na si ñeenti woy yoo xam ne daf ko mujj a gome.
Allahu akbar, ah yooyu war nañ ko dindi.
Nee na su ma ko dindiwutoon sama taal bi dana jàkkaarloog président saagu ko te tiga du toj.
Waaw, du mujj fenn.
Moo tax mu dindi, mu gome ko ñeenti woy da ko mujj a gome.
Haka sax.
Bëri na yum si yokk, bëri na yum si dindi.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Xam naa kon waaw mu toxal Serigne Ndiaye ñëpp maa ngi ñëwaat sëñ bi. Yow xam naa du ma la bàyyeegum léegi. Léegi Seydi Ndiaye, sa waa ji di Mawlana Mame Modou Diouf, dafa bëgg laala ma ci ay karamaam ak itam maanaam jaar-jaaram ak bis bi nga xamante ni moom lañ koy waajalee, muy bisu ñaanam bi nga xam ne chaque année lañ koy def. Bis boobu it ana yow noo koy gisee ak ban yëg-yëg nga ci am ak bu ñëw noo koy waajalee?
Tabaarkalla Seydi Farokh, ñu lay fay nuyoo di la nuyoowaat beneen yoon. Yoo xam ne ñu ngi sant Yàlla fu ñu toll rek ci boole gi ñu boole Yàlla booleeg Seydi Hadji Omar Ndao, waaye it ci boole gi ñu Yàlla boole ci hadara Mawlana Mamadou Diouf. Nga xamante ni ku fi dugg ku ne rek woy nga réer, Da nga xam, da nga xàmmee.
Waaw.
Loolu nag jeexintal ba góor gi ñu doon waxtaanee léegi la te Serigne Mokhtar waxtaan ci lu am solo.
Dëgg la.
Muy Mamadou Diouf mi nga xam ne damay wax ne dafa ànd ak seexu murabbi bu mat seexu murabbi te du naxe.
Déedéet.
Moom mu doon muridu saadex te du tappale.
Waaw, déedéet, dëgg la de waay.
Léegi nag boo amee seexu murabbi bu mat seexu murabbi te moom du naxe, nga doon muridu saadex te doo tappale, sa may gi moom dafay baawaan.
Waaw, dëgg la de.
Noonu la mayam gi yaatoo ci kër Seydi Hadji Omar Ndao. Damay wax ne ñu bëri njëkk nañ ko ci kër gi, waaye ña ko fa raw bëriwut.
Déedéet.
Wala bu dee xam na sax.
Déet, moom gën a lëngal àdduna fi.
Waaw, ndax ku dem ba sa sëriñ naan la maag yow ba leeru laa ilaaha illallaah nii.
Ah.
Ku dem ba sa sëriñ naan la bu Yàlla na moon a tukkal àdduna ci waxtu tusubaar, daa ko wax mu nekk ba tàkkusaan ngir nit ñi xam la.
Kan lañu wax loolu?
Mamadou Diouf, Seydi Hadji Omar Ndao ko wax.
C'est
Mu ne ko Moodu, bu Yàlla na mën a tukkal àdduna ci waxtu tusubaar, daa ko wax mu nekk ba tàkkusaan ngir nit ñi xam la.
Waaw waaw.
Xam nga du pour ñu xam jëmmam ji la.
Tàkkusaan bi les sërif ni.
Aha, mooy leer gi nga xamante ni tey mu ngi tasaaroo daj àdduna.
Waaw, dëgg la de.
Leer googu la doon Seydi Hadji Omar Ndao di junju, te ki koy tasaare nag Mamadou Diouf la. Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax moom muridu saadex la woon, ànd ak seexu murabbi bu mat seexu murabbi.
Waaw waaw waaw.
Naxante wutoon ci kër sëriñam.
Déedéet.
Sëriñam itam naxut ko.
Dëgg la de.
Taalibe booy wut da ngay wut sëriñ bu naxante, nga nekk yow it muridu saadex.
Macha Allah.
Seydi Hadji Omar Ndao mu ne ndab lu bënnut tilimut jaaxulut borom rëbina.
Ah, déedéet.
Ndab lu bënnut tilimut jaaxulut borom rëbina de.
Dëgg la de.
Seydi Hadji Omar Ndao borom rëbina la. Waaye tamit Mamadou ndab lu set la yore. Ndabam bënnut, tilimut, xoosut, xomaatut.
Ah, Allahu akbar.
Ndab loolu moo roogaat tey ba ci sëtam bi di Mamadou Diouf.
Radiyallahu taala anhu.
Daanoo demoon démb moo del ci rek. Moxtaar wax na ko ci Yonent bi salawaatullaahi alayhi.
Dëgg la de.
Nee na Seydi Hadji Omar Ndao moo ne bi may yëg ni ci jullit ñi laa bokk, boobu xamaguma 40 at, waaye jege naa ko.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la de.
Waaye sëñ Modou mële mooy mii rek.
Waaw, dëgg la de.
Ndax xam gi doon Seydi Hadji Omar Ndao du junj mooy leer gi tey nga xam ne sëtam baa ngi koy xamale mu daj àdduna. Te muy Yàlla kese. Ku fi ñëw mu wan la Yàlla. Sëriñ dafa lay branché si sunu borom, bàyyi la ak moom. Du la sonal ci dara.
Macha Allah.
Mooy li Seydi Hadji Omar Ndao wax, Maxtaar nettali na ko, sëriñ du ndokk taalibe.
Déedéet.
Léegi nag li xew ci jamono bi tey, sëriñ bu taalibe bi xamee tolof tolof nga yéene ko ko, motoo sëriñ.
Déedéet.
Sëriñ taalibe bi bu xamee jafe-jafe, dimbale woo ko ci jafe-jafe boobu ngir ñëw di ko rogg ni, maanaam li ñuy wax ñëpp ci niw.
Dëgg la.
Yow moto la taalibe sax bay doon sëriñ.
Dëgg la de, waaw waaw.
Nga dajeeg nag sëriñ bu la mën a dimbale te soxlawut ci yow dara, maanaam na ngeen ànd ci toolu Yàlla bi rek. Te Seydi Hadji Omar Ndao noonu la àndee woon ak mag ñi, noonu la tàggate woon Mam Modou. Mam Modou itam tabaarakallah mu dem ci ba nga xamante ni tey wax nañ ne bi muy tàggu sëriñ bi, bi mu ko waxee ne ko loo bëgg, def na ko Modou Diouf loo bëgg, mu ne ko Yàlla.
Yàlla ji leer na. Ñëpp teg nañ ci bët.
Dëgg la de.
Modou Diouf loo bëgg mu ne ko Yàlla. Sa mujjanteelu sëriñ mu war laa ñaanal xewi la na la lan mooy sa bëgg-bëgg. Bu doon jamonoy tey jii lan ngay wax? Ay immeuble, ay entreprise. Waaye mu ne la sëriñ bi loo bëgg nga ne ko Yàlla. Yàlla jooju moo fi ne ba tey. Xadara bi ku fi ñëw doo doon jaayin. Mukk. Doo réer ci zahir, doo réer ci baatin. Ku fi jàng da nga xam, boo jàngul sax da nga xam. Sëriñ bi jurut xam. Seydi Hadji Omar Ndaw moo mën a defare.
Allahu akbar kabira.
Ñam defar duñ xam.
Déedéet. Macha Allah.
Seydi Hadji Omar Ndaw defarut xam. Foo waxoon waaye dafa am ko doon jàngal Seydi Mansour. Lii sama baay moo ma ko nettalil.
Ndeysaan.
Moo ko sëñ Seydi Mansour ay morom lañ, mu ngi dund, Yàlla na ko Yàlla yàggal fi am jàmm.
Amiin, amiin waay, amiin.
Mu ne dafa am ki doon jàngal sëñ Mansour bi mu ñëwee si Seydi Hadji Omar Ndaw na ko ah Mansour de jàngal naa ko ba sonn waaye mënut a xam de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne sëñ bi sëgg na tekk ba mu yàgg mu siggi mu ne ko juruma xam de waay. Man lu bokk ci man. Soo jàngee da nga xam de, soo jàngu tet.
Waaw, da nga xam. Ah.
Waaw, boo jàngee da nga xam, boo jàngut itam da nga xam.
Ndeysaan. Est-ce que
Ah waaye nag sëñ Modou Diouf mu nekk moom maanaam axyaari min axyaari min axyaari ci biir gaa yi. Waaw, moom tànneef la. Tànneef yi tànneef ci biir gaa yi. Moo tax ku branché wut ak ku branché woo ak moom rek da ngay nekk tànneef. Xoolal Seydi Mokhtar, xoolal Seydi Faro, koo ci gis rek mu ngi yànji. Te ci leer rek Maolana Mamadou Diouf gi la, ci keppaaram gi la. Ndax Seydi Hadji Omar Ndaw du waxantu. Waxu xut bu xawsu.
La ilaha illallah.
Waxu xut bu xawsu. Maanaam wax jooju noonu ba 100 at da nga ciy teg bët. Ni muy gën di ñëwee nga gën di ko gis. Te moom moo noon Modou Diouf dana daj àdduna. Noonu la ko waxee de.
Dëgg la de.
Maanaam Modou Diouf dañ ko xam gi. Du xam ak saahir. Modou dana daj àdduna. Laa ilaha illallah mënta nëbbu. Te laa ilaha illallah moo ne ci maam Modou Diouf. Laa ilaha illallah googu nag dafay daj àdduna. Li maa ko wax. Moo tax ma ne buñ ko xamul woon tabbi waylun.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Modou Diouf buñ ko xamul woon tabbi waylun. Man mënu ma wax ci moom parce que man dama sey ci moom.
Allahu akbar.
Li koy Maxtaar di waxee suukar ci seeni ci biir ndox mi. Mënoo xàmmee suukar ci ak ndox mi. Noonu laa mel ci maam Modou Diouf.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi.
Déedéet, doy ko taxawal. Yow kay.
Maa ngi jégalu nag.
Sëriñ bi waaw, dëgg la keroog ma Laa ilaa kàddu yi am na solo.
Maa ngi tuub de.
Léegi Mawlana Mamadou Diouf mi ñu ne ba léegi. Comme sëñ Seydou Makhtar moom wax na jaar-jaaram bàyyi ko Fambaar dem ba sëñ Omar Ndaw. Léegi nag moom Mamadou Diouf fan la dëkkoon? Ak itam bi mu génne àdduna fan lañ ko denc? Ndax itam njabootam ñan la fi ba ak kan moo nekk xalifaam? Ndax sëtam bii di Sëriñ Modou Diouf moo nekk xalifaam wala déedéet kay?
Waaw, Mamadou Diouf ñun li ñu xam ci moom mooy Fambaara, mooy dëkkuwaayam. Ba tey jii Fambaara lañ ko denc. Dafa am benn doomu Alaaji Omar Darame mu xaddamu Seydi Hadji Omar Ndaw bu mag boobu dëkkoon Tayba Ndarame. Moxtaar mi xam na ko, sëñ Ousmane Darame te mu nekk Kër Massar. Dafa am taalibeem bu ma wax na ma sëñ Ousmane de moo ne da leen dem ca xabru sëñ Modou Diouf ba, ndax Seydi Hadji Omar Ndaw waxoon na ne xabru Modou Diouf maanaam dem siyaare ji ko jar na sol daal yi weñ da ko doxee ba mu jeex.
Allahu akbar.
Góor googu lu mu do mu nga Fambaara. Bi waa ji ñëwee na ko sëriñ bi fa nga yóbbu sëñ Moodu, Moodu fa nga ko yóbbu fa lëndëm de. Mu ne ko lamp lu muy def fu leer, lamp kay dafay dem fa lëndëm mu leeral ko. Sëñ Moodu moom ba na fi ay sët. Doomam Yàlla dogal na Baye Cheikh Diouf moom it ñu ngi ko denc Fambaara, mooy bàyyi sëñ Modou Diouf. Sëñ Modou Diouf mi am na mag, magam mooy xalifa bi tey, Cheikh Basir Diouf borom lijaaba guddi jigi.
Waaw ndeysaan, ah mooy xalifa.
Ku baax te yaatu te tabe lool te xam lijaaba. Lijaabam gi ñun xam nañ ci dara.
Alhamdulilah.
Ku Yàlla may la. Moo toog ca Fambaara nekk xalifa Maam Modou Diouf di mag ci sëriñ bi. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it mu yàgg fi lool te am jàmm.
Amiin amiin amiin, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Rakkam bi itam nga xamante ni tey moom tabaarakalla ñu ngi ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool.
Incha Allah, incha Allah.
Li muy yaatal ci kër gi.
Kéemaan la.
Yàlla na Yàlla matal rek muraadam.
Amiin.
Ñun loolu rek lañ koy ñaanal.
Amiin.
Aha.
Fambaara moom ban côté la nekkee?
Fambaara nag boo ñëwee ba Gandiaye, su ma juumut Gandiaye la de.
Waaw, Gandiaye waaw.
Waaw, mu ngoog boo ñëwee ba Gandiaye, boo jëlee cag-cag muy Jakarta boo ko fayee 200 wala 100 mu yóbbu la Fambaara. Ci penku bi la ne. Bu dee sereet la, boo ko fayee 40 mu yóbbu la. Kon sori wut ak Gànjaay.
Macha Allah.
Foofu la Fambaara ne.
Ah, kon Mawlana Mamadou Diouf ak doomam ba.
Doomam ji yëpp ñoo bokk fuñ leen denc.
Ci rawda foofu lañ
Ca rawda ba lañ nekk foofu ci Fambaara.
Xalifaam ba ñun ñoom foofu lañ
Xalifaam bi itam mu ngi fa ak njabootam, muy Cheikh Basir Diouf. Wax nañ ne Alaaji Basir Ndaw xalifa Seydi Hadji Omar Ndaw la ko tuddee. Moom it ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te am jàmm, Seydi Bachir.
Incha Allah.
Daan na wax ne yàgg fi seen njëriñ la. Kon yàlla na fi yàgg.
Macha Allah, Serigne Ndiaye, kàddu yi am na solo. Xam naa damay dellusiwaat ci Seydi Makhtar. Comme daa sëriñ bi, Sëriñ Modou Diouf mi nga xam ne moom baayam bi Baye Cheikh Tidiane Diouf. Moom xam naa ne bi ñu demee Daaru Salaam, ndax yàgg na fa ak ban diir la fa bàyyi ko ak sëñ bi nu mu jëflante ak moom ak na mu koy yeewee ba ndax dellusiwaat na muy Fambaara toog fa wuutu baayam di Mawlana Mamadou Diouf. Loolu bëgg nañ coo xam balaa ñu kii ci émission bi.
Waaw, Seydi Farokh, Baye Cheikh Diouf de yàgg na daaru lool. Sëñ bi boole woon ko Seydi Mansour, ndax ñoom ñaar ay morom leen.
Seydi Mansour Ndaw.
Seydi Mansour Ndaw. Keroog bi sëñ bi Seydi Mansour génne àddina sax, bokk na ci ñu doon jooy, parce que moom dafa jaxasoo woon ak sëñ bi. Sëñ Mansour Ndaw moo ko boole woon ak sëñ Mansour. Benn lañu woon, benn. Baye Cheikh Diouf, Seydi Mansour, Alaaji Omar Dramé Yawaqit, Seydi Ta Ndaw, sama papa, ñi juróom ñi moom duñu daan tàqali ko. Waaw, foo leen fekk rek ñoom nga daan gis.
Est-ce que
Kon loolu Seydi Alaaji Omar Ndaw moo doxoon àllaax boobu. Am na benn bi Seydi Alaaji Omar Ndaw jóge fajar, ñëw ci néeg bi, def ni loxoom, foog ne Seydi Mansour la nuyu.
Ndeysaan, allahu akbar.
Te loxoom bi ab diit ne kan la Mansour? Mu ne ko Baye Cheikh la. Mu ne ko waaye benn la.
Allahu akbar.
Waaw, moom su ma nuyuwaan sax nga am fatu la ko wax Seydi Alaaji Omar Ndaw.
Kooku mën naa yor njaboot.
Waaw, kon nga xam ne moom xàmmee wutoon Baye Cheikh ak Sëñ Mansour.
Waaw, déedéet.
Bi mu ne kan la Mansour? Mu ne ko déedéet, Cheikh Diouf. Mu ne ko benn la.
Waaw,
Seydi Alaaji Omar Ndaw ay moo baax.
Macha Allah.
Kon nga xam ne moom jullit ñi benn lañ ci moom. Waaye dama naan mbindee fi sax benn lañ ci Seydi Alaaji Omar Ndaw. Soo demee ba koo gis gis si moom Yàlla, dootoo bañ kenn. Maanaam Seydi Alaaji Omar Ndaw lépp lenn la woon ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu Seydi Alaaji Omar Ndaw moo doxoon àllaax boobu. Am na benn bi Seydi Alaaji Omar Ndaw jóge fajar, ñëw ci néeg bi, def ni loxoom, foog ne Seydi Mansour la nuyu.
Ndeysaan, allahu akbar.
Te loxoom bi ab diit ne kan la Mansour? Mu ne ko Baye Cheikh la. Mu ne ko waaye benn la.
Allahu akbar.
Waaw, moom su ma nuyuwaan sax nga am fatu la ko wax Seydi Alaaji Omar Ndaw.
Kooku mën naa yor njaboot.
Waaw, kon nga xam ne moom xàmmee wutoon Baye Cheikh ak Sëñ Mansour.
Waaw, déedéet.
Bi mu ne kan la Mansour? Mu ne ko déedéet, Cheikh Diouf. Mu ne ko benn la.
Waaw.
Seydi Alaaji Omar Ndaw ay moo baax.
Macha Allah.
Kon nga xam ne moom jullit ñi benn lañ ci moom. Waaye dama naan mbindee fi sax benn lañ ci Seydi Alaaji Omar Ndaw. Soo demee ba koo gis gis si moom Yàlla, dootoo bañ kenn. Maanaam Seydi Alaaji Omar Ndaw lépp lenn la woon ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, lépp rek lenn la woon ci moom.
Macha Allah, macha Allah.
Kon Baye Cheikh bi mu fa yàggee, fekkaat na baayam sax fële Fambaara, nekk fa nag moom di doxal ba fatu gi commencé tàmbali.
Fambaara.
Mamadou Diouf moo tëju xala fay fatu gi.
La hawla wala quwwata illa
Moom li sëñ bi seede woon si moom moo si ne. Alaaji Abdou Salaam Gueye radiyallahu anhu, keroog bi mu xamante sëñ bi, sëñ bi daf ko joxoon ñetti nit. Daf ko joxoñ Alaaji Sëriñ Wuri, joxoñ ko Moussa Ndaw, joxoñ ko Modou Diouf. Ne ko Alaaji Sëriñ de jar naa xam.
Sëñ Abdou Salam la sëñ bi waxoon.
Waaw, ne ko sëriñ Alaaji Sëriñ jar naa xam. Mu ne ko Modou Diouf nëbb na ba kenn xamu ko.
Allahu akbar, waaw.
Moussa Ndaw du ko jug àddina. Ñetti ñi la ko waxoon. Maam Modou Diouf suuf si da ko rus.
Allahu akbar.
Suy sëgg di bay fekk ñàq waa ngi tuur suuf si, lu mu bay du baax. Moo tax Maam Modou lu mu bayaan du baax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, rafet na lool.
Xam nga loolu yéeme na de. Moo tax lu mu bay du baax. Kon nag leer googu Seydi Alaaji Omar Ndaw doon juuy, ndax Maam Modou majeur bi lañ fi lañ denc Fambaara. Waaye Maam Modou xaqiiqatan leer la, du jëmm juñ mën a laal.
La ilaha illallah.
Waaw, moo tax sëñ bi su ne ko dañ la xam, leer gi lay wax.
Waaw, dëgg la googu.
Balaa àddina jeex leer gi ñëpp danañ ko xam. Taw xan aw karxan moo ci yem képp.
Waaw, dëgg la de.
Waaw. Waaw.
Macha Allah.
Maanaam loolu Seydi Alaaji Omar Ndaw ko wax, te moo waxoon Yàlla xasin maqaal yi bila kibrin wala kasibin akrim maqaal yi wa afaal yi wa niyatana. Lépp lu mu wax dëgg la, te lu mu wax Yàlla barkeel na ko.
Dëgg la de, mosom waxam mosu teggeeku ko.
Waxam mos a teggeeku.
Déedéet, la ilaha.
Kon maanaam leer googu see boo maanaam képp ku may dégg fexeel naan si ni ñaan bëri ko si mbatal Puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Coow yi ngay dégg ak wax jeeg yëpp xabaan mansuuran la, du dara.
Waaw. Waaw, dëgg la de waay. Jërëjëf.
Mbir mi départ na te du taxaw.
Déedéet.
Maanaam képp ku may dégg, fexeel ñëw naan si reer gi, reer ak Seydi Hadji Omar Ndaw la.
Waaw, dëgg la de. C'est
Seydi Omar Ndaw Yàlla doon xamle. Maqaam yi muy ngand ngand xamle wut lu ëpp Yàlla.
Déedéet. Ay, Yàlla kay moom waa ne Yàlla
Waa ne Yàlla bi ko munta, Yàlla fa la mbir yem.
Dëgg la de. Macha Allah.
Kon nañ fexe ñëw naan si reer gi.
Dëgg la de.
Te bañ fee nekk naan kii moo may wér dëgg, wax naa ko ba sonn. Kii moo may wér dëgg.
Waaw, loolu.
Dañ la koy tënkee.
Waaw waaw.
Dañ la koy tënkee de. Fexeel xam sa borom, soo xamul sa borom, soo dee da nga lakk.
Dëgg la de.
Ba ngay ñëw si sëriñ bi, sa borom xaayib la woon si yow. Ndax laa ilaaha illaa huwa nga doon wax.
Allahu akbar.
Nga ñëw mu ne huwa googu allahu la, mu ngi nii. Ba nga xam ko yow.
Dëgg la de.
Mu ne la nag tijjil naa la bunt bi. Xaqi suudi.
Waaw waaw waaw.
Dugg nga si àdduna bi. Dem di dem di nganam nganami di nganam nganami di ku si gën a góorgóorlu, gën la koo bëgg, gën la koo jublu, gën laa jëriñ ci moom.
Kese.
Loolu képp la. Kon sëñ bi si loolu la ne, si lay gindi jaam ñi.
Le 27.
Kon nag le 27. Le 27 mars.
Incha Allah.
Waaw, na ko ñëpp waajal. Le 27 moom surprise sax dana xew.
Waaw, day boobu beneen affaire la doon.
Waaw, bis boobu moom bisu faju xaajo la.
C'est
Le 27. Waaw.
Ah, kon bi ngeen wàcc.
Bisu faju xaajo la. Bisu faju xaajo la de. Waxuma sax mbiram Yàlla gi, waaye mbet ak àddina gi. Ku si dogo rek am ko. Lu si waay dogo rek da nga ko am.
Bu baax a baax a baax a baax.
Le 27.
Macha Incha Allah, bii di ñëw.
Te le 27 la nag. Le 27.
Waaw, le 27, waaw. Le 27 la de.
Le 27 la tombé.
Oh, góor waay. Le 27, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Seydi Matar, jërëjëf.
Ok.
Kàddu yi am na solo lool.
Alhamdulilah.
Xam naa bu ñu toppee émission bi, naa fi lay tamit di fekk. Xam naa dañ leen fa programme beneen jotaay boo xam ne beneen lay doon.
Incha Allah.
Seydi Ndiaye, bu ko defee yow, dégg naa woy nga góor gi di Mawlana Mamour Diouf, ak lanaan moo la boolante góor gi moo tax nga am sawku boobu noonu. Ak itam jotaay kaamil bi ñuy waaj nii, maanaam lan yow bu jul see lan nga ciy yëg ak ban gis nga ci am ak ban xaal la yóbbu?
Barakallahu, Seydi
Ñun ñëpp siiwee nañ la Ndiaye Yawaaxit mu Mamoudou Diouf.
Mamoudou Diouf mu nekk adresse bu ma neex sax.
Ok.
Ndiaye Yawaaxit mu Mamoudou Diouf.
Radiyallahu.
Adresse bu ma neex la.
Macha Allah.
Su ma dee nag gars yi, su ma tuxoon na ko gars yi di wax.
Da yow bul dee ko.
Masër ba, waaw, tamit gars yi bu ñu njëkkiyaatee tamit nañ di wax Ndiaye Yawaaxit mu Mamoudou Diouf. Man sama xamaaleeg Mamoudou Diouf, lu Yàlla namm la. Mu dikkee ma comme gént. Maa ngi woon ci hôtel bi ñuy wax Lamantin. Nekkoon fa sëfoor da liggéey, di dawalal ki ñuy wax monsieur Niang. Nekkoon directeur hôtel booba. Waaye am na sama benn wóllëre, sama xarit, sama nit, ñu koy wax Moussa Diba. Maa ngi moom ñoo bokkoon benn koñ. Dama ko daan romb, muy déglu Yawaaxit, ma xam ne mbokk la, ndax man Yawaaxit dama ko bëgg. Du mën gi ma ko mën, du mën gi moo tax ñu naan Njaay Yawaaxit, waaye bëgg gi ma ko bëgg sax moo waral ñu naan Njaay Yawaaxit. Aha, seede nga loolu. Léegi sëñ Moussa moom laa fekk muy déglu tafsiru sëriñ bi, sëñ Modou Habibi wa Amali, imaamul Musawodo, xalifatul adina. Ma taxaw di déglu tafsir bi, mu mel ni ba ma juddoo ban ba ma tey mosuma dégg maanaam firi mu mel noonu ci Yawaaxit. Ma ne ko: Moussa, yow kii kan la? Mu ne ma kii mooy sëñ Modou Diouf. Ma ne ko sëñ Modou Diouf? Mu ne ma waaw. Mu ne ko kii fu mu bokk? Mu ne ma kër Seydi Hadji Mandaw. Moom ma foto Maam Modou boobu mu ngi ko taf ci place am, Maam Modou mu mag mi. Waaw, mu mag mi, waaw.
Dëgg la, waaw.
Léegi mu ne ma kii mu xadamu Seydi Hadji Mandaw la woon. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma sëtam moo ne fii nag. Ma ne ko léegi pour ma xamanteeg sëtam bi nu muy demee? Mu ne ma loolu jafewul di njaay. Ci la ma jox numéro, ma woo ko. Bi ma ko woowee, ma ne ko kii de Njaay Yawaaxit lañ koy wax. Mu ne ma sopp naa la ndég Njaay Yawaaxit.
Allahu akbar, dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Ci laa tëdd gént ponkal mi. La ma wax dama ko nettali ci mbooloo.
Ponkal man.
Mamadou Diouf mu mag mi.
Radiyallahu taala.
Te li ci gën a yéeme, dama ñëw toog ak moom, mu nettalil ma gént ak maamam gi moom.
Waaw, wala wala.
Ma xam ne li ma doon wër lii la.
Waaw, kon kay kenn.
Tummi tummi beeg ñumi ñumi gu ma doon def agsi na.
Dëgg la.
Dëj dëpp gaa ngi nii. Aha, ma ne ko nag li ma soxla mooy ku ma dimbale rek ci Yàlla.
Allahu akbar kabira.
Yàlla rek laa soxla. Ni ma ah, ma ne ko waaw, Yàlla képp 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 laa soxla. Waaye yaakaar naa ne jox nañu Yàlla ba mu doy. Ndax bañ génnee wax nañ, te lañ wax ñëpp dégg nañ ko.
Waaw waaw, saf na de, waaw.
Ah.
Saf na kay.
Waaw, bañ génnee wax nañ, Lañ wax ci góor gi duut loo xam ne nee naa taalif boobu mooy si Mamadou 3 fan ci laa ko bind. 3 fan. Sëñ Mamadou Diouf ma lee sama waay ji moo ko bindaat, man mënuma sax bind. Moo ko bindaat mu leer. Ñu yóbbu ko studio wéy ko def ko clip mu tasaaroo.
Waaw, moo tax dañ na de.
Ah Waaw, loolu dañ koy sante Yàlla.
dañ na kay.
Te xam ne tabaarakallaahu lu Yàlla namm ci jàmm bi rek moo xam. Waaye lii la Yàlla dogal ci sama diggante ak Mamadou Diouf. Ah, waaye foog naa ne Seydi Hadji Omar Ndaw ku ko bëgg bëgg gi di dëgg ci yow dana la orienté. Moo ñu orienté boole ñoog sëriñ bi.
Macha Allah. Bis
Bis bi le 27 la. Na ko ñëpp waajal.
Incha Allah.
Sëriñ bi nee na ku raw raw.
Incha Allah.
Lasmaul Husna bi lu ci waay mën rek na nga ko def ci bis bi te xam ne sa bopp nga ko defal. Waaw, sëriñ bi moom woote wut bis ngir boppam, waaye dafa woote bis ngir dimbale jaam ñi. Képp la bis boobu loolu rek la. Maanaam dafa woote pour dimbale jaam ñi rek, dimbale jaam ñi ci àddara Maulana Mamour Diouf. Kon bis boobu kon bu ko kenn wute, na ko ñëpp bàyyi xel, na ko ñëpp waaj, na ñëpp daasaat ñu ñëw. Maxtaar nee na surprise dana fa am, waaye surprise dana fa am de.
Dëgg la de.
Le 27, le 27. Buñ la amul woon tabi waylun Mamadou Diouf, wax leen Diouf a ñoo baay. Buñ la amul woon tabi waylun Mamadou Diouf.
Macha Allah, émission bi moom ala doome na lool lool lool. Ñu àndoon ko ñaar ñi nga xam ne tey ay géej lañ ci sang bi di Mawlana Mamadou Diouf, muy Seydi Makhtar Dramé. Ku dégg kàddu yi ak wax yi rek nga xam ne kàddu gii muy waxee wuti naa ka xamoon Makhtar démb. Kàddu leer bu jógee da nga xam ne leer moo jóg.
Cuubu na de.
Waaw, te am na adara boo xam ne ku fa xas dugg, saa boo waxee rek waaw dañ xam ne kii maanaam xam-xam dëgg la yor, te xam-xam boobu moo di xam-xam dëgg. Te feeñ na fi, kàddu yi rafet na. Waaw, lépp ja rafet na, am na xaal. Waaw, macha Allah, Serigne Ndiaye, kàddu yi rafet na lool. Ku dégg ni ngeen waxee nga xam ne xaal ak xol bu fees rek leer ak kontaante ci sëriñ bi nga xam ne moom la leen Yàlla boolante. Kon loolu sant Yàlla bu baax la, di rafetlu jotaay bi yëpp. Xam naa kon léegi nag tàggatoo, ñu ngi di jotaay bi beneen incha Allah.
Waaw, tàggatoo bi de sant Yàlla rek. Comme sëñ bi nee na sant amul ginnaaw. Sant Yàlla, julliwaat ci yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ñaan Yàlla bis bi ñu fekkee ak jàmm.
Incha Allah.
Waaw, képp ku am aajo Yàlla faj ko.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla moo tax muraadu yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, képp ku bëgg ci àddina bi daal, gën a faguwaat rek.
Incha Allah.
Gën a teg sa tànk shariatu muhammadiya.
Incha Allah. Waaw.
Waxkat yi ñu jëm gën a xam li ñuy wax. Waaw, nañ gën a xam li ñuy wax bu baax.
Macha Allah.
Loolu daal lu am solo la.
Dëgg la.
Alayka bil xarfi min al bahrayni.
Waaw.
Shariatin haqiqatin nuurayni.
Macha Allah.
Waaw, xaqiqa soo ko bëggee waxtaanee, da nga koy laytaale ak sharia.
Mooy dëgg.
Bi yum ni asmaa yi hibbin taayirin xalamin.
Waaw.
Aqdaamana aqwiyan ha fi hudal xatami.
Dëgg la de.
Waaye bi yum ni asmaa yi hibbin taayirin xalamin. Nuurun xaqiqatina tuqwiihi bil hikmi.
Macha Allah, jërëjëf waay.
Kon yaa naa bayit boobu moom, képp waxkat boo xam ne yaa ngi koy doxee, doo sànku.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw, kon nañu roy Seydi Hadji Omar Ndaw.
Macha Allah.
Nañu roy ñi nga xam ne ñu ngi suñ kanam. Sëñ bi rek royukaay la. Sëñ Modou Diouf. Xadara boo ne ngay xool ki ne ci kanam, na muy doxalee ngay doxalee noonu.
Loolu mooy dëgg.
Comme liñ la xamal mbóot la, mbóot fañ koy nëbbu.
Waaw, mooy dëgg.
Waaye nag wala tajal bi salaatika wala tuxaafit bi, bu ko nëbbu boobu, bu ko feeñal boobu.
Jërëjëf.
Def isaar rek.
Kon ci diggante bi.
Kon waaw, kon képp kuy wax rek na nga ko bàyyi xel bu baax, ñu ngi ciy ñaax ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf. Kon émission baa ngoog, xam naa ne fii la ñu ko yemal, di kontaan bu baax, di xaasal na yow sëriñ bi nga xamante ni tey lii yëpp moo ko waral, di ko sant bu baax, di njaaraamal niñ fi àndoon jotaay bi, di njaaraamal site bi di TV Junudullah nga xam ne mooy site xadara bi, siiw na lool, ñu xamee ko ci lu baax ak tasaare diina, lu baax rek nga gis ko muy doxal, ak siiwal diina ak dimbale diina ak dimbal alquran. Loolu kon di ñaan yéen a dem ba nekk télé ci barke Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.